Ahmad Khalil Abdillahi wa Ahmad.
Xalifa ne jaratu min farihati muhannada hadan li asqihi bihi kasarrada.
Jërëjëf, tabarakallah. Maam Khalifa ne bocci na ci xelam, méngale la mu boccee ci xelam, méngale ko ak jaasi Hind. Ndax jamono jooja ci Sénégal, jaasi yi fi daan ñëw, ba ca gënoon a ñaw te gën ca mooy jaasi Hindi yi. Maam Khalifa nag ne boccee na ci xelam jaasi Hind, fas yéene ko dëbb Ibnu Mayaba, bëgg a nandal Ibnu Mayaba kaasub halkande. Nga ne ko Khalifa, yow nan ngay defee loola? Mu ne aradtu nafsi ila ittihaani wa darbi duna seyqina Tijaani.
Maam Xalifa ne aradu nafsi ila tihani wa darbi duna seyxina Tijani.
Barakallah. Mu ne xam nga nit bari na mu dem ci sëriñam naan ko man gëm naa la, yow laa yaakaar, maa ngi laa topp, waaye man de may sa garde corps, foo nara dee naa fa dee, yow nga mucc. Nee na luñ la nar a def nañ ma ko def, yow nga mucc. Nee na loola bariwut ñu koy def de. Seydina Aboubacar de defaloon na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca rañaan ma, di ko wër ndeyjoor ak càmmoñ. Mu ne ko Babacar, loo jublu ci wër bi may wër? Mu ne ko dama bëgg ku jógee ndeyjoor dajeeg man ray ma, yow nga mucc. Ku jógee càmmoñ dajeeg man, ku jógee kanam dajeeg man, ku jógee gannaaw dajeeg man. Mu ne ko Babacar, Yàllaa ngi ànd ak ñun, tabarakallahu. Foofa nag la Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu tolloon ak Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Moo tax mu wax waxam ju rëy ji ci wéy bi, daa dina nag yow Ibnu Mayaba, fa suyiqat aqwaluhu is afka wa sadaqat yasilahal jasilahal muhakkaka. Muy bayit boo xam ne bu kéemaane la, tabarakallah. Nee na nekk lu xal lool, tabarakallah. Nee na nekk léebu arab itam nag. Xam nga boromu gétt gëlëm yi dañ daan def bu ñu amee gëlëm gu ràmm, amul dara lu mën a saafara loola lu mooy benn pakku tàndarma. Moom la ñuy wut, gas ko, def ko ca buntu gétt ga. Gëlëm gu ràmm bu ñëwee ca lay okkatu, loolaa koy saafara. Xalifa Ñas nag nekk ko bu fekkee ne da ngay gëléem gu ràmm, fekkoon nga démb ma sampal la pakkab tàndarma bi nga xam ne ca ngay okkatoo ngir wér. Moo tax mu ne ko fa suwiqat, fa suwiqat aqwaluhum is afka wa saddaqat jazilahal muhakkaka. Danaa fuutil sa wax ji benn par benn, te lépp dana leer ci yow. Kii fala jaar ak Ibnu Mayaba moom Maam Xalifa. Bu nee na bu ñu continuer ci raddub Ibnu Mayaba bi day jël suñu temps, waaye noonu la def di taalif téere ba, di ko indil ay hadis, ay alquran, ba téere ba jeex, mu yónnee ko Ibnu Mayaba. Ba mu ko jàngee ba pare, daa di ne borom téere bii day, bu ma gëmoon ne sama dund Dana dem ba ci kanam.
Fu mu mën a nekk.
Fu mu mën a ne.
Danaa ko seeti.
Danaa ko seeti. Tuub.
Jébbalu ci moom.
Jébbalu ci moom doon taalibe.
Wante.
Wante.
Xam naa ne.
Xam naa ne.
Sama dund.
Sama dund.
Léegi tey mu jeex.
Léegi tey mu jeex.
Tëkku na ma.
Ndax tëkku na ma.
Xam naa ne.
Te xam naa ne.
Borom may ak Yàlla.
Borom may ak Yàlla la, tabarakallahu, moom maam Khalifa radiyallahu anhu matu su leen ñu màggal.
Ba mu paree.
Moo ba mu paree.
Benn feebar moo ko dal.
Benn feebar moo dal Ibnu Mayam.
Yaram wi.
Yaram wi.
Di newee ko toj.
Di newee ko toj.
Ñu ne day wàlle.
Ñu ne day wàlle.
Génne ko Madina Munawara.
Génnee ko Madinatul Munawwara.
Ca àll ba.
Yóbbu ko ca àll ba.
Defal ko mbaar.
Ñu defal ko mbaar.
Ko fa yut lekk.
Di ko fa yët lekk.
Foofa la dee.
Ba foofa la dee. Ñu rob ko foofa.
Bu dee woon Madinatul Munawara.
Bu dee yoon Madinatul Munawwara.
Ko fa suulee.
Buñ ko fa suulee.
Day texe.
Day texe.
Waaye ca Saxraa ba la dee.
Waaye ca Saxraa ba la dee. Ñu yóbbu rob ko fa.
Kon nga ko Xalifa Ñas waxoon am na.
Kon la ko Xalifa waxoon am na.
Waaye nag.
Waaye nag.
Seexu Tijaan mi mu défendre.
Seydi Ahmad Tidiane mi mu défendre.
May na ko lu kéemaan.
May na ko lu yéeme moom mam Xalifa.
Taxaw ne.
Ba mu taxaw ne.
Yaa biidu yaa suuf.
Yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun fa'tu ilayya li aqsi.
يا غرب ويا جم يا بيد يا سود يا غرب ويا جم فاتوا إلي لأرض الورد والدين.
Jërëjëf, tabarakallah. Maam Khalifa ne yéen nit ñu weex ñi ak nit ñu ñuul ñi, yéen ñëpp ñëw leen ngeen jëlee ci man tariqa tijaaniya, ngeen jëlee ci man diine islam, tabarakallah. Nga ne ko Khalifa lu tax ak bu ñuy ñëw nan la ñuy def? Nee na faatu ilayya bi amwaalin.
فاتوا إلي بأموال وأنفسكم لكي تفوزوا بنيل الفتح في الحين.
Barakallah.
Xam nga nitu Yàlla.
Nee na moom Pape Khalifa xam ngeen ne nitu Yàlla.
Ñaari yëf ci la mën a defaree.
Ñaari yëf rek ci la mën a defee nit.
Nga jël sa xam-xam.
Nga jël sa am-am.
Jox ko ba xolam sedd.
Jox ko nitu Yàlla ki ba xolam sedd.
Mu defar la.
Mu defar la.
Nga defaru ci àddina.
Nga deferu ci àdduna. Deferu ci àllaaxira.
Amoo loo joxe.
Amoo loo joxe.
Nga ñaqal ko.
Nga ñaqal ko. Ba mu gërëm la.
Nga defaru ci àddina.
Nga deferu ci àdduna.
Defaru ci àllaaxira.
Defaru ci àllaaxira.
Xalifa Ñas ne.
Moo tax Khalifa Ñas ne.
Ñëw leen ak seen.
Ñëw leen yéen ak seeni jëmm.
Ñëw leen ak seen bakkan.
Ñëw leen ak seeni bakkan.
Ñëw ak seen xam-xam.
Ñëw ak seeni am-am.
Ngir ngeen am fat minallaahi.
Ngir en am ubbeeku ci Yàlla.
Mooy woy woowu.
Nee na mooy woy woowule maam Khalifa woy.
Tegaat ca beneen ne.
Mu tegaat ca beneen woy ne.
Fa aqis wirdi ani.
Fa aqis, na ngeen jàpp wirdi ci moom.
Rajo.
Aywa, fa aqis wirdi anni.
عندي من سيق ما لو كان يعرفه أهل البلاد أتوني دون تخميني.
Daanu nga de. Tabarakallah.
Nee na fa aqis wirdi ani min xasaa'isi kama ani sayxi jaat bihi minani.
Nee na maam Khalifa dafa ne fa aqis wirdi anni.
Min xasaa'isi.
Min xasaa'isihi.
Kama ani sayxi.
Kama ani siiqi.
Jaat bihi minani.
Yaa atmihi minani.
Nee na yow mi jàpp ci
Nee na yow mi jàpp ci maam Khalifa Niass wirdom.
Wala nga jàpp ci koo xam ne moo ko jox.
Wala nga jàpp ci koo xam ne dafa jàppee ci maam Khalifa Niass.
Wala kooku kum jox.
Wala kooka koo xam ne maam Khalifa ko jox mu jox ko.
Ba bis penc.
Ba bis penc.
Nee na mi ngi mel ni bu Seexu Tijaan doon dund.
Nee na mu ngi mel ni bu Seydi Ahmed Tidiane doon dund.
Nga dem toog ci kanam.
Nga dem gàppare ko ci kanam Seydi Ahmed Tidiane, tàllal ko say loxo ne ko jox ma wirde. Nee na loolu la maam Khalifa Niass radiyallahu anhu wax ci wéy wi. Nga ne ko kon Khalifa yow li nga am rëy na, tabarakallahu. Mu ne mu dog lay wax nag lam am ci Seexu Tijaan ne la indi min.